Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Tey ñu ngi Jàmmagën wala ñu ngi waat Jàmmagën seet si le grand champion Thiat Fora, gannaaw ba ñu mujjee arène nationale keroog barki démb, tombeek dimanche le 19 novembre 2023 foofu ci arène nationale ba. Jàmbaar Production wowoon leen fa, ñoom tarkindaa yi ak waa Géejawaay, muy diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu. Yàlla def nag danañ félicitation Lac de Guiers ni di courage Siteu. Xaw ma na ñoom nag ñoom félicitation la ñu bëgg a dégg, waaye loolu du mën a ñàkk ndax Lac de Guiers lañ jox victoire bi. Wax dëgg Yàlla, ñu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet, ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee préparation làmb ji ak jouru combat bi.
Waaw, bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant waa Diamaguène, di nuyu population Diamaguène bi yëpp. Waaw, di lu nuyu yow à travers Njarak Vision quoi, di la bëggee, di la siyaar, di nuyu waa koñ bi ak place bi ma toog nii, place Ngóone ak place Ndeye Fatou, di nuyu sama xarit Aba ak sama nijaay dox sa gar.
Damay ñëw ci préparation bi. Yow moom jot la sax yombul woon, mel ni yéen a ngi woon ci préparation bi, daj ci lu metti itam. Siteu demoon na Gambie waajee ko fa, demoon Dionewar, ñëw fii tamit Lansar waajee fa combat bi.
Waaw, préparation la woon rek. Xam nga li ñu naan préparation moom dafa am A, am B, am C. D bi mooy jour compétition bi, A mooy avant lamb, B ci digg lamb bi, C terminaison bi la. Waaw, D bi mooy bisu lamb ji. Loolu la woon rek moo waraloon mu dem Gambie, jógee Gambie ñibbisiwaat fii, jógewaat fii demaat Gambie, jógewaat Gambie ñibbisi, jógewaat Gambie dem Dionewar, jóge Dionewar tëjee ko fii.
Kon Gambie dem na fa ñaari yoon.
Waaw, Gambie def na fa ñaari yoon.
Ok, mais dafa am lu am Gambie te amul ci réew mi.
Non, Gambie Sénégal benn la rek. Temps bi mooy récupération bi nga fay am doo ko am fii. Waaw, ba pare des fois da ngay soxla, xam nga nit des fois da ngay soxla wéet yow sa bopp, yow kese. Waaw, nga bëgg a dund dund boo xam ne da ngay jógee entraînement, nekk fi nga nekk, kenn du la déranger, kenn du la perturber. Waaw, looloo tax gars yi choisir di génn rek. Mais Sénégal, États-Unis ak Sénégal yëpp benn la ah. Mais ci kaw athlètes yi la waa. Des fois da ngay tollu dayoo boo xamante ne yow fi nga dëkk doo fi mën a am temps de récupération bi nga bëgg. Parce que say xarit, say soppe, ñi la bëgg, ah, ñi lay wax ay soxla des fois, xam nga rek àdduna moo demee noonu.
Préparation mën naa ne 6 mois ngeen ko waaj, dem fi Gambie comme ni ma ko waxee, Dionewar ba ñëw fii Lansar. Ndax loolu yokk na leen dara ak ndax réussir ngeen ko?
Waaw, loolu du yokk sax la ñuy wax, mais loolu daf ñoo njëriñ, arrangé ñu, parce que préparation dure moo waral si maintenir Lac de Guiers, bëreeg moom, manipuler ko, manœuvrer ko, bëreloo ko ba mu bàyyi. Waaw, te mënul ci moom dara.
Mais ndax doole dëgg amoon na ko par rapport ak làmb yi mu daan bëre digganteem ak Sa Thiès, digganteem ak Gouye Gui, ndax loolu mu indi woon ci doole, jàpp ngeen ni làmb ji maanaam évolué na wala sax yokkaat na bu baax a baax?
Waaw, boo xoolee làmb mooy loo xamante ne doole day fekkante, te doole bu dul fekkante doole du fa toog. Étape par étape la. Combat yëpp am na doole, bii am na doole. Làmb joo gis, parce que préparation la. Da ngay waajal ak sa staff, dem ci voyage yi, préparer. Kon da ngay am doole, force. Te ñoom ay mbër yu mag lañ, duñ préparer 2 mois, 3 mois, 6 mois wala 8 mois la ñuy préparer. Loolu boo amul doole, boo ñëwee stade, say mbokk dañ laa war tëral rey la. Waaw, loolu kese la.
Mais gis nañ ci wàllu masse ba léegi yokkoo ko ci lim daan bëree, masse yi mu daan yor ak masse bi tamit benn la.
Waaw, parce que masse moo amul avantage. Ba pare masse amul avenir. Xamul tax ñu ne la masse amul avenir. Gis nga exemple dafa jot ci ñoom ñu mbër yi ñu xoolante ko seen biir. Waaw, boo xoolee Balla Gaye, kenn dàq ko bëri, mais masse bi mu teel a jël moo pénaliser carrière am. Li ko gën a sooxal loolu mbokku na ci. Ah, te nag làmb tamit mooy loo xamante ne du benn fan, du ñaari fan. Carrière la booy suivre. Après carrière u làmb da ngay bàyyi bëre, yow maintenir sa bopp, am njaboot, am ay soxna, ah, toog casé wu, dund dund bu neex, ah, dund enjoy sa bopp tuuti. Parce que boo nekkee mbër doo am temps di dund ngir sa bopp, parce que munoo ko. Li tax munoo ko mooy mbër mooy loo xamante ne munul am intimité, munul dund belle vie, munul dund bànneex ci àddina. Xam nga ma la moo tax nag boo demee ba bàyyi bëre, da ngay toog casé wu, nekk ak sa njaboot, dund tuuti bànneex, dem foo xamante ne buñ la fa gisee duñ la ne waa mbër bi lan lay def fii. Dafa jot mu def la. Mais mbër boo ko doonee dafa métti, yombul, parce que Yow mënoo dund mbégte ngir sa xol, mënoo ko. Ndax xamal tax mënoo ko mooy da ngay génn ñu gis la ci milieu boo xamante ne nit ñi dañ naan waa lan lay def fii, te pourtant milieu boobu bi ñu ko defaree doomu aadama tax ñu defar ko. Mais nit ñi duñ gisee ne moom diw bii war na fee ñëw parce que nee nañ diw bi dafa am lu muy suivre muy carrière, te fii nii muy ñëw kuy suivre carrière du fi ñëw, ndax boo fi ñëw mën na yàq sa carrière. Yow da ngay reyanteeg sa xol, doo bëgg a dem foofu, donte mën nga faa dem te du yàq sa carrière, mais doo fa dem ñu la fay xoolee. Ndax sénégalais du wax lu ko leer de, lu mu foog rek lay wax. Ndax mën nañ la gis fii ñu naan la ñu tuumaal la sàcc. Waaw, nit romb dégg ñu tuumaal la, du dem ne dañ kaa tuumaal de, jàpp nañ ko muy sàcc lay wax. Sénégalais moo bindoo noonu. Moo tax nag da ngay rus ci dem ci yenn milieux yi parce que munoo ko, sa succès moo la ko dul may, parce que yaa ngi bañ ñu waxal la lu ñaaw, ndax bëggoo ñuy wax lu ñaaw ngir ñi la bëgg. Ndax am na ñaar ñi la bëgg ñoo xamante ne kenn ki lu ñaaw rek lay gis ci yow, am na keneen ki la bëgg koo xamante ne lu rafet rek lay gis ci yow. Gis nga ki bëgg ci yow lu ñaaw day dem ci kii gis lu rafet naan ko diw de gis nga ko fii la demoon, sa mbër bi nii, sa mbër bi naa. Loolu athlète bi da koy daw parce que bëggul ñuy defetal xaritam, bëggul ñuy ñàkkal fayda nitam. Loolu tax doo fa mën a dem. Mais boo demee nag ba bëree ba pare da ngay dund sa intimité. Léegi boo xoolee Siteu bi mu débuté, taay bi mu débuté, taay boobu la continuer di bëre, mi ngi yokku. Mais yéen masse ngeen di wax, ñun bëgguñu masse. Doole mooy masse, parce que Lac de Guiers 140 kilos la. Siteu 108 kilos bu bees si. Xam nga Siteu bu leen waxee 108 kilos la, mooy Siteu bu poids am wàccee ba wàcc lay doon 108 kilos. Mais ci préparation bi Siteu lu mu dee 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 def na 115 kilos. Waaw, mais problème bi mooy du ci rëy, ci dëgër la ak dooley xol. Siteu daa jàpp Lac de Guiers, li ma leen waxoon, xam nga waxoon naa la ko, di nga gis wala Modou Anta laa ko waxoon. Siteu dina mënee vrai Lac de Guiers, jàpp ko, bëreloo ko, jaay ko perek, jaay ko doole, te Lac de Guiers du mun ci moom dara. Waxoon naa leen ko te looloo am. Siteu daw na bëreloo ko, xeexloo ko, defloo ko lu ko kenn mësul defloo, parce que Lac de Guiers nit ñi dañ doon taxaw rek, ngeen taxaw ngeen di léewtoo nii nii nii. Waaw, nga def action daanu, parce que nee nañ dooleem. Siteu def na action ñaata yoon te Lac de Guiers de contré na ko, Siteu résisté ko. Lac de Guiers li mu gën a mën mooy genre téqam boobu def na ko Siteu, Siteu dévier tourné taxaw. Siteu dëbb na ko naax, daw xëcc ko, taf ko, di ko weñ, mu rasu ba jeex, ba Siteu jeex, Siteu ñëwaat taxaw. Waaw, loolu yëpp ci bëri la. Siteu xeex ak moom, dóor ko ba mu jël coup ba tërëf, Siteu ërtalaat ko, ñu bëri, Siteu jàpp ko, puus ko, jaaga pere, génnee ko saako bi. Loolu arbitre bi bi mu tasee da ko waroon jox avertissement, c'est obligatoire.
Mais loolu da ngeen koy kaas, dem naa ci taxee ma koy kaas.
Parce que dafa desaat leneen sax. Gis nga CNG li mu wax ci règlement bi, tant que 10 minutes jotul waroo war a mën naan ndox. Te Lac de Guiers si biir loolu naan na ndox te heure naan ndox jotul, te loolu noonu sanction la. Loolu CNG moo ko bind. Exemple, Siteu bi mu demee ardo, Lac de Guiers dañ koo jox ndox mu naan, te loolu du yoon. Loolu sanction la, dañ koy tere. Siteu bi mu demee ardo, Lac de Guiers warul naan ndox, warul def dara. Coach bi sax amul droit dugg ci géew bi, parce que boo xoolee coach bu duggee ci géew, arbitre dañuy daw génne la. Kon amagoo droit dugg ci géew bi. Mais buñ nee mi-temps, coach bi am na droit jox la ndox, am na droit dugg ci géew bi, am na droit defaral la sa ngemb, parce que mi-temps la. Mais règlement règlement la. Ñun nag dañuy topp règlement si ñaari affaires yooyu. Siteu génnee na ko saako bi, boobu dañ ko war a avertir. Man dama defe ne woon sax Siteu ñaar la am, ndekete benn la am. Man li ma nekk ci stade yëpp pour man ñaar la. Mi ñibbisee lañ ma ne benn la. Kon Lac de Guiers tamit am na benn, dañ ko koo war a yox. Ñun nag dañuy def lu ci war pour ñu kase verdict bi, parce que Siteu carrière la yor, day dem di dem di dem. Waaw, suñu carrière Lac de Guiers daan nañu, bokkul ci suñu palmarès. Ñoom match nii la ak moom mën nañ ko d'accord parce que nangul bëre, mais liñ gënaloon mooy ñu daan ko, mais nangul bëre moo tax mënuñu koo daan. Ku nangul bëre kenn du la daan. Parce que Siteu boo xoolee jaay na ko sax pour bëgg bëre bi tijjeeku. Li mu gën a mën a Siteu jox na ko mooy sëq ngeem mu jàpp, Siteu jàpp pour mu plaqué ñu mën a séddoo, mais jéemul def dara. Moom bu jàppee day ràcc yóbbu fële tànk ya, jël taat bi aj ko ci ginnaaw arène nationale bi. Ponkalu 140 kilos bu defee noonu noo ko ràcc. Siteu daw na jëli ko, mu daw busulu Siteu ba raam teg ñaari oom yi bëgg suruxal Siteu, mais munu ko parce que xamal tax poids la am mais amul doole, ëppul Siteu doole. Foofu Siteu dugg, Siteu bu amul woon doole pëtëxal na ko bu yàgg. Doole moo ko fa génnee. Làmb nag du ay rëy, doole intérieurement lañ soxla te ñun am nañ ko.
Dionewar dafa am secret bu fa nekk.
Dionewar waaw, bëri na secret yi fa ne.
Ràññee nañ ci seen ñaari combat yi dangeen fay dem yàgg fa di fa préparer.
Pourtant Siteu ba mu daree carrière ba léegi, waxuma la sa arène de, man ba par laa fàttaliku Siteu di dem Dionewar, waxtuma la ak arène. Mais da di loo xamante ne day tollu mbër, day toll foo xamante ne nekkatul moom. Xam nga Siteu comme du Siteu, Siteu la boo xamante ne li ko li boot si ginnaawam dafa bëri. Gis nga 22 îles yooyu ngay gis, li ko dalee Ñoojoor ba Fayaa ko, ñoo ñëpp ñu ngi si ginnaawam.
Waaw, te séeréer dafa bëgg mboqam, te séeréer dafa bëgg ki ko yëg ak ki ko jege. Léegi nag un mois yi muy def Dionewar, contact la ak di dugg ci biir mbokkam mi, di saafonte ak ñoom, di leen delloo seen kóllëre, di leen waxal seen doom la te bis bi seen bis la. Looloo waral lool. Mais Siteu Dionewar la jàngee école, fii la màggee nag, mais day va et vient Dakar. Siteu man moom da koy wax, nee na moom ci biir carrière am sax lay ñibbee Dionewar tooge fa. Ma ne ko nag man dinaa ñëw di la seet rek, mu naa ma nañ dem nga dëkk foofu. Ma ne ko non, yow gérer rek moo kii. Moom da koy wax te man xam naa ne loolu dina ko def, ndax moom lu mu mat da koy def si biir carrière am. Man xam naa dina dellu Dionewar te dinañ mës a gis sax Siteu ngemboo Dionewar direct ñëw stade. Barke Alxuraan, loolu sax dinañ ko mës a gis.
Ok, ñëw ngeen ci arène nationale bi indi lu yéeme nag, kagule ñu yaakaar ne ay robal ngeen yaakaar ne tam armée bi moo ñëw ngeen kagule, lu waral loolu?
Waaw, dara loolu xam nga Siteu mbër la, phénomène la. Waaw, te moom maanaam dafa am feeling, te mbër dañoo soxla si moom mu am caaj. Loolu noonu lu mu commandé boppam la, Amérique la ko commandé. Waaw, loolu jógewul Sénégal, Madior moo ko indi. Da ko commandé mu ñëw, ñu defaral ko ci liñ ko siy defaral, def si ay petaaw mu kagulu, parce que aar la, bis bi moo ko laaj démb. Waaw, Siteu bi muy ñëw démb du mbër kese ñëw, mbërkat ñëw na, mbër ñëw na, leneen lu dul mbër ñëw na.
Ok. Bi ngeen bëree ba pare, ndax jeexantalu combat bi séntu woon ngeen ko noonu?
Ñun loolu bettuñu, parce que Lac de Guiers xam nañ ne du def dara, ñun ñooy def, waaye ñun xam nañ ne Siteu du def action ba daanu.
Lac de Guiers par rapport ak ci waxam, ndax du xawala na pression?
Mënuñoo pressionné. Man Siteu dama ko wax, Siteu avant lamb da lay wax ne muy bëree. Boo ko waxee plaqué, mu ne ma caat Lac de Guiers mënu maa plaqué, ndax bu ma plaqué damay dëbb sama loxo naax, mënu maa plaqué, bu ma plaqué dama koy taf daw wëri ji ko ndomb. Moo tax Lac de Guiers jéemul plaqué. Siteu da lay wax ni muy bëree avant lamb. Ma ne ko boo amee doole, ma ne ko boo amee doole, góor a siyaar nañ la suñu mag, yow bu ragal dara, lépp yow la. Waaw, grand góoraa ngi ne dem, lépp moom la. Maanaam moom da lay wax ni muy bëree te làmb ji ñëwagul. Waaw, léegi gis nga, man xam naa ne Lac de Guiers du ko daan, mais man leen laa ko doon wax, moytul balaa ngaa def action pëtëx si biir Lac de Guiers. Mu ne ma dofu ma jënd jàpp ma Lac de Guiers du ma def action man ba daanu. Ma ne ko boo amee doole loolu du la dal. Mu ne ma loolu lu fee. Moom avant làmb ji xam na ne nii lay bëree, mais Lac de Guiers moo jéemul def dara. Gis nga bëre ñaara koy def, foog ñu séddoo. Su ma dawee jël la nga déclenché mbot, ñu ànd mbaarante. Ama Baldé Modou Lo, xam nga lu yombal làmb ji. Waaw, Ama bi Modou Lo bi mu dawee jël Ama, Ama daa arrière deux pas daw roof ko collol. Moom dañoo séddoo. Ama bu ko neexoon day ras wala mu génn saako bi, bëre du am. Mais mbër faw ñuy séddoo bëre ngir jël mën a am, mais jéemul séddoo. Siteu bu xàccee mu daw, moom deful dara, wala làmb di amee. Parce que tamit bëre ñaar la, da ngay jéem may jéem, ku juum daanu, mais jéemul jéem, ku jéemul nu muy daanoo, taxaw rek téye boppam du daanu mukk ci àddina. Mais ñun maanaam verdict bi dañ koy kase, loolu force la. Ñun suñu palmarès ak suñu carrière kenn duñ ko saltel, kenn duñu ko yàqal. Parce que Lac de Guiers keroog maanaam bi ko arbitre bi joxee loxo mu baal ma nag, moom jantal grand la, mais bi ko arbitre bi joxee loxo sax daa waroon wàcce arbitre bi dox, waroon xaar te arbitre bi yëkkati loxo, ngoram war ko woon may.
Ah, mais ndam nag loo ko amee baax na.
Non, loolu dëgg la, ndam noo ko amee baax na, mais ñoom dañoo jéebaane Siteu, xas Siteu, xas-xas loo moog Siteu dañoo xas-xas loo quoi. Man góor boo ma xasee, barki maam Serap Fall, doo ma dominer, mais dañoo xas-xas loo Siteu dominer ko, te moom warul nangu loolu. Lu mu waxoon arbitre ne pour fu Siteu tànk mu teg ko, mais boo tegee sa tànk te jéemoo bëree, lan la bëre di amee? Xeex moog Siteu dañoo rayante. Xeex moom li mu dóor Siteu, Siteu benn coup la ko dóor, crochet gauche bu dal, moom dafa vivre. Te moom pourtant jàpp na Siteu ay jàpp yu bëri, Siteu di ko maîtriser.
Mais moom dóor na Siteu.
Loolu laa.
Siteu dem na trois fois ardo.
Déedéet, ardo loolu du problème. Xam nga lu tax du problème? Yow mën nga maa yóbbu ardo, ndax si bakkan la ko dóor, bakkan bi tuj, bakkan dafa gaaw a tuj. Ñun ragaluñ dem ardo, loolu du gàcce, du defet si ñun. Parce que góor dëgg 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 faw nga jixaat bëri làmb ju met. Ñun bëgguñu woon làmb ji ñëw ñuy léewtu. Barki Alxuraan, bu Siteu taxawoon fee la rek taxaw fee, ñu léewtoo ba temps bi jeex. Billaay walaay, Siteu bu ñëwee ñu wax ko li muy dégg. Parce que xam nañ ne Lac de Guiers noonu lay def, mais yow nga ko ciy fekk si ñun duñ ko nangu. Siteu bu ñu leeroon ne yow tey taxaw fee di léewtoo jéemul def dara, du bëreeg Lac de Guiers di ñu yablu. Mais dafa fekk si Lac de Guiers xeex ak moom, jëli ji ko, bëreeg moom, mais Lac moo jéemul dara. Parce que ku jéemul dara tamit kenn du jéem ci yow dara.
Làmb ji jeex na, coow li bari na seen digganteeg ñi naan Balla Gaye numéro 2, ñi naan Ama Baldé. Fi mu ne moom ñaari adversaire yooyu ñoo fi sës pour ngeen mën a bëreeg ñoom. Ñaari adversaire yooyu noonu muy Balla Gaye ak Ama Baldé, lan ngeen wax ci adversaire?
Waaw, dara, Balla Gaye, Ama Baldé ñooñu ay arbi, ay mbër lañ, ay champion lañ. Te dafa am benn affaire sax bu ma bëgg a wax pour nañ naxoon ci Lac de Guiers ak ay mbokkam jot, parce que gis naa benn boy Kalanda toog ci télé bi di wax lu ko wóorul. Mu ne veillu combat bi Siteu moo ne Balla Gaye da koo woo ne ko boo daanee Ma may la chance. Loolu booy xaw ma booy nga xaw ma grand nga, mais da ngay fen. Waaw, bul jaxase diggante ñoom Balla Gaye ak ñoom Lac de Guiers. Seen problème seen problème la, mais bu ci dugal ay waxu Siteu wala déggante nañ. Li la Siteu di wax loolu mënoo ko dindi, waxu la veewu combat bi. Weeru koor ak léegi ñaata mois la? Ñaata weer la? Matul 6. Weeru koor lañ nekkoon Gambie. Mama Lamine ak Balla Gaye ay xarit lañ, ñun mënuñu koo dindi, kenn mënu koo dindi, yàlla moo leen boole. Ñuy wax di tooñante ñoom ñaar. Mama Lamine ak Balla Gaye dañoo yàgg di tooñante. Loolu boobu Siteu sax bëreegut ak Lac de Guiers. Mama Lamine naan ko meel sama mbër bi chance, mu naan ko amul problème. Si noonu ñoom ñaar ñuy wax appel vidéo, ñun ñoo ànd ñun ñett. Léegi ci la ko ne Siteu ngi nii, acca waxal li nga doon wax affaire yooyu. Balla Gaye di reetaan naan ko non, man xam naa ne maa ngi moom dinañ bëre, naa la may chance.
Mais loolu ci weeru koor la woon.
Loolu weeru koor la woon.
Mais nag ci plateau bi dañu expliqué ni xaw ma veillu combat bi la.
Loolu ku ko du dëgg, waxu leen ci veillu combat. Siteu daf na ne Balla Gaye moo ne woon ci téléphone Mama Lamine dina ma may chance, mais du wax joo xamante ne war na ko leeral foofu noonu ba nit ñi mën a comprendre. Mais booy bi moo fen naan veewu combat. Seen problème nañ ko lijjanti, buñ ci dugal kenn, ñoom la seen biir, ñun suñu yoon nekku ci. Mais Siteu am na droit Balla Gaye ñoom ñaar ñu tase nuyante, Siteu ne ko may ma chance, Balla ne ko naa la may chance, parce que Balla tamit noonu la fi tollee woon ak ay moroomam. Mais nit balaa ngaa wax da ngay wax li la leer. Booy boobu li muy wax du dëgg, dégg nga? Seen problème seen problème, ñun suñu yoon nekku ci. Mais loolu mot na 6 mois te dafa jot sax Balla Gaye ak Siteu dafa jot ñu bëre.
Ñeme ngeen ko?
Non, ñun amul lu ñuy ragal. Balla Gaye champion la, mbër la, def na fi lu ne ci làmb. Waaw, Siteu dafa prouvé. Waaw, ku daan Papa Sow, daan Zarko, daan Zos, niil ak Lac de Guiers, kooku am na droit bëri.
De niil moom amu fa.
Waaw, yow niil la waaye nga naan.
Bàyyil ma niil waaye.
Loolu victoire ñàkk jom la. Xam nga victoire ñàkk jom, gis nga Lac de Guiers, waa Guédiawaye dañ ko waroon a kar seen bundu koñ ne ko bu fi nekk sax di wax di ñu sonal, victoire ñàkk jom nga fi indi. Lii du victoire fula du fayda. Bëri xale bu ndaw boo xamante ne 89 la judd, yow nga judd ay 78, mu nekk 108 kilos, nga nekk 120, 140 kilos, munoo ci moom dara. Loolu victoire ñàkk jom la. Billaay wallaay taala, victoire bi bu ñu ko Siteu indee ñu mën a ko victoire ñàkk jom nga ñu indil, barki alxuraan. Parce que tamit bëri da ngay jéem a def dara, bëri da ngay jéem a daan nit, boo ko mënee da nga koy daan, mais du ay wax yu bëri. Ah, loolu victoire de victoire ñàkk jom la. Waa CNG nañ bindaale loolu, victoire de Lac de Guiers Siteu, victoire ñàkk jom, loolu kese la, barki.
Baal yooyu ngay wax.
Non, li ma la wax ni dafa leer. Ku ñeme dëgg, Père Diaw bu dee daa ñeme dëgg na wax ak Lac de Guiers ne ko victoire ñàkk jom nga ñu indil moo.
Baal Père Diaw.
Ay bàyyi ma waaye mbër da ngay dëggal sa bopp, suul tànk yi, nengeñ bopp bi, ñeme jam-jami. Siteu wax na ko yow sa suuloo dara, da ngaa nenge rek mais suuloo sa tànk yi.
Balla Gaye moom tarkindaay, est-ce que mbambu Balla Gaye attan nañ ko?
Ñun
Ba yàgg ngeen a bëreel nag, yàgg ngeen a bëree ak ay champion, mais ku ci mel ni Balla Gaye.
Waaw, Balla Gaye c'est un grand champion, mais dara làmb la rek. Mais nag naa la leen de mbambu Balla Gaye ndax ñun attan nañ ko. Mais Balla Gaye aussi waxuma moom de, ndax xam naa ne moom gaynde la, ragalul dara, mais ñi ko dar est-ce que attan nañ suñu alir ñun?
Ñi ko dar.
Waaw, ñun naa la wax leen de, ñun ay bukki timis lañ de. Waaw, loo ñu dàq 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 bu sa nelaw sori.
Ok.
Waaw, xam nga li waaje waxoon naan lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy. Waaw, ñun faalewuñ kenn, ragaluñ kenn, xam nañ ki ñor. Jàmbaar la, góor la, góor gu dëgër la. Gis nga mbër soo mënee ñeme doo naqaree yóbbu. Siteu boole na ñaar, Siteu mën na ñeme na, te li gën a jafe ci mbër Siteu am na ko, mooy biir géew. Siteu amul ku mu ci faale, amul ku mu ci lijjanti ak koo mën a doon. War bu arbitre bi ne prix bu daggee jënk yi dina def li war ci yow. Déggoo wax na la ko neen gars yi nga doon use, bàyyi ko mu bëre ba jeex daanu. Léegi nag màgg na, da ngeen di séddoo, day bëre bëre woo mu bërewaat, bëre woo mu téye boppam, ndax bu téye boppam doo ko daan, ndax Siteu xam na li tax nit doo ko daan. Moom da koy def contact. Siteu bu gëjee contact, bu ñëwee contact, xam nga nan lay contacté? Kenn du ma daan. Xam nga lan mooy kenn du ma daan? Mooy day bu ñëwee contact day téye boppam, mais da ngay bëre yow ba daan sa bopp. Semaine bi noonu lay def, kenn du ma daan. Semaine bi bu ñëwee mu ne dama leen daan, te ñëpp lay daan. Loolu mën moo koy waral, mën na ñeme na, te nag ku mën te ñeme kookoo neex a ngemb.
Ok, du leen ëpp doole moom Balla?
Balla Gaye.
Wala yéen foog ni moom dafa jeexal?
Non, Balla Gaye jeexalul, champion la, bëgguñu mu ëpp ñu doole, dañoo bëgg mu pare. Ñun bu ñuy bëreeg Balla Gaye dañoo bëgg jër Balla Gaye boo xamante ne àddunaay naan bu ko Balla Gaye jàppee, ñun loolu lañ bëgg. Mais combat la, dafa jot, dañuy mayante xaalis. Balla Gaye dafa toll ci foo xamante ne moom mënul bëre keneen ku dul Siteu jamono ji, mënutul moom Modou Lo mënuñoo bëre. Waaw, moog Eumeu Sène, Eumeu Sène ne dootuñ bëre. Tapha Tine nangu ko may revanche. Kon léegi lan moo fi sës? Moog Lac de Guiers duñ bëre, moog Ama duñ bëre, Siteu fi nekk. Waaw, c'est obligatoire mu jël ji Siteu, parce que Balla Gaye pour mu ñëwaat ci làmb faw mu jël mbër bu bëri mbamba, bëri biir yi, ngir Balla Gaye mën a relancer wu waat.
Mais bu boobaa affaire làmb la rek, mbamb la.
Balla leen ëpp biir wi de.
Non, ñoom ñun ragaluñ loolu, ñun mis nañ biir wi. Ñun kay Balla Gaye nga ndax attan na suñu biir wi. Barki Alxuraan.
Bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Kontaan naa di la bëggee, di la siyaar. Waaw, di tàggatoo si yow, di wax ne gaan ñun waa jàmm gën dañoo kontaan si làmb ji. Waaw, Siteu jàmbaar la, gaynde la, waaw, wane na ko.
Alpha tamit, Alpha xam nga ko, Alpha ku ngeen war a gërëm la.
Alpha.
Alpha gis naa nga dugal ko statut benn jour muy wax ci waa jàmm gën yi.
Ah, mais kooku suñu grand la, kooku jantal grand la. Alpha Fora doom day paawaale ak papa sam mag. Kooku Baye Fall la, te li muy wax looloo am. Ñun làmb amuñu président, ñun jàmm gën amuñu ministre, amuñu dara, Siteu lañ am. Moom mooy génn, waaw, di déplorer loo xamante ne état sax mënu ko. Mais nag damaa kontaan ci gendarme yi ak suñ commandant bi Diallo, mention spéciale. Diallo, yow laay waxal, gars yi kontaan nañ ci yow aller, kontaan ci yow retour. Gis nañ buntu gaale Siteu ba stade ni ñu taxawee, ñu gisaat stade ba buntu gaale Siteu ni ñuy taxawee. Gis nga ñun keroog bu ñu ñëwee stade moo loolu garaaw, ñoo nañ ci stade sax policiers yi bëgguñoo tooñ ci suñ dugg si. Mënu see ñàkk sax bruit bi bëri, mais biñ jàppee suñuy nit ñun bëgguñu woon coow, ndax coow baaxul si ñun. Ñun bëgg nañoo dem, mënuñoo dem, parce que bu ñu demee coow bi day aggravé wu. Jàll boobu ma la commandant guy ga bi moo dem négocier ko, ñëw jàpp ci ñooñ bañ bàyyi leen. Ay boo yu bëri ñi bokkoon ci cumbukaay yi, ñoom xaaj bi yëpp moo leen dugal, te fii lañ ànd ak moom ba fële di ko wax kontaan nañ ci moom. Ñun lii lañ bëgg, ñun maanaam homme de tenue yi ñu nekkal ñoom ñoo xam ñun ñooy kan. Jàll moom xam na ñun xam nañ, mais góor yàlla la, Baay Faal la, ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla def. Waxuma la sax colonel, waaye lieutenant wala xaw ma major xaw ma. Waaw, général. Parce que borom baax la.
Incha allah, jaajëf.
Waaw, kontaan naa si yow, di sant waa Diamaguène. Waaw, di sant Derkinda yëpp. Waaw, di nuyu sama grand Babaas borom daal yu leer yi, di nuyu Ngoni Saa sama jigéen, sama xarit, moom place bi fii. Waaw, ku bëgg reer bu neex fii ngay ñëw, mooy borom caakiri ji, borom bisaa bi. Waaw, di sant tamit sama jigéen yi, Ndey Faatu borom salon bi, ku bëgg cheveux yu baax, waaw, bëgg make-up bu leer, ñëwal foofu. Ay ñoom antaloo ñoo fa nekk, ay ñoom Fassar, ay ñoom Sali ak sama yeneen jigéen ñi. Waaw, di bëggee Aba, di bëggee nag sama nijaay dox sa gaar, kenn du moom. Waaw, di bëggee gaay ay ñoom Souley, ñoom Bada. Waaw, di nuyu Derkindaay, gaay amuñ seen fay. Waaw, di nuyu waa Fora. Waaw, di nuyu sama nijaay yi fi nekk yëpp. Waaw, di bëggee làmb, di la bëggee yow mi. Waaw, di la wax jàmm si yow.